Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbaleeg yéen sunu waxtaan, ñu leen di soññaat ci chaîne bi nga xam ni seen chaîne la, ndax nag xam ngeen ni li ñuy def am na ñu muy déranger ñu bare. Bu ngeen xooloon chaîne bi, gis léeg-léeg bu ñu defee vidéo, ña nga xam ni ñoo ngay def j'aime pas. Xam nga j'aime mooy j'aime pas, mooy safaanu j'aime. Loola nag ñun wax dëgg Yàlla taxul mu yitteel ñu lool. Man li ñu yitteel mooy na message bi jàll, na àgg fa mu war a àgg. Ñi nga xam ni ñii lu baax ñor na leen, yiw ñor na leen, njekk ñor na leen, ñu gis ci seen bopp. Waaye su amee nag ñeneen ñu taxaw itam nag di jéem a gas chaîne bi, di ko jéem a suul ak di ci def yeneen yoo xam ne xëy na mënu leen ko yëg, ñun ñii ñu koy saytu ñoo ko xam. Waaw, faaw ñu soññ leen nag ci li nga xam ne moom ngeen ci mën nag. Yéen li ngeen ci mën lu tuuti la, lu tuuti la, lu yomb la, mooy j'aime. Jeex na. Ndax nag vidéo boo xam ni bu amoon 1000 vues rek, xanaa lu mu gàtt-gàtt war a mën a am 1000 j'aime, ndax xool bi nga ko xool ci loxo bi rek ngay cliquer daal di am loolu. Loolu ci xeex bi la bokk, ndax dañu ne dompat sax ci xeex la bokk, ci sot la bokk. Kon war ngeen a sotal chaîne bi, jàpp ci ba saay-saay yi koy jéem a gas ak a suul, seeni pexe du jog du joy. Ndax nag loolu moom ngeen ci mën a dimbalee. Ñun laajuñu alal, laajuñu leneen, sàkkuwuñu ci yéen leneen it lu dul ñu bokk lii nga xam ne mooy réew mi ak diine ji ak ngor gi nga xam ne moom la ñuy sàmm. Kon yéen, chaîne bi seen chaîne la. Ku ko ci def, def nga lu baax. Ku ko ci deful it nag, forcé wuñu kenn nag ci def ko. Ndax nag yaakaar naa ne am na loolu buñ ca àggee dootul neexati. Bu ñu àggee ba ci di soññee pour ngeen def ay j'aime, loola it nag wax dëgg Yàlla gis naa ay samay jarbaat ak samay doom yoo xam ne léeg-léeg sax ñu soññee naan like pour protéger la chaîne, ñu ngay def lu baax. Kon ñooñu yaakaar naa ne ñoom like nañ ko bu yàgg. Loolu daal moom mënuñu ko ci wonoon a bañ a yokk ak di jéggalu kàddu yi. Suñu waxtaan nag mi ngi jëm ci Ousmane Sonko mi ñu wax ne dafa def grève de la faim, maanaam takk biiram ne du lekk. Dégg naa ci benn vidéo wala benn audio boo xam ni nee ñu soxnaam la. Loolu wérul ci man, vérifié wu ma ko, aw ma ci, xaw ma soxnaam, xàmmeewu ma baatam. Waaye kooku daal nee ñu soxnaama moo doon wax ne Ousmane Sonko deful grève de la faim. Àgg na ba ci na sax Ousmane Sonko jullit la, du def grève de la faim. Loolu it dama yaakaar ne dugg na ci ruq soo xam ne si mënoon na caa bañ a dugg. Grève de la faim forme de combat la, forme de combat la, parce que koo xam ne kii dañuy jalgati say xàq, pexe moo xam ne def rek ko def nga ko pour sa àq yooyu dellu si, te mu tolloog jamono ñu xam ne lii kat xeexin la. Kon loola def ko, yaakaar naa ne lu mën a nekk la. Kon du ma ne kenn xiifalal sa bopp, du ma ne kenn nit lekkal, waaye xam naa ne daal ñii nga xam ne moom la Ousmane Sonko jàkkaar lool, pexe mu waaye xam pour gën a jéem a xeex ak ñoom, war nga koo mën a def nag. Li nga xam ne nag moom la ñuy joxe comme argument bu gën a yenu maanaa ci man mooy lekk ya ñuy togg wala yañ koy jox bëgg koo lekk ndax wóoluwu leen. Am na ci droit, am na ci plein droit. Lekkam giñ koy indilit, bu xasee ba jóge ci loxo yi ñi ko indi boobu may àgg ci loxo Ousmane Sonko, foofaat moog bee ñoo yem, kon du neex a wóolu. Kon li nga xam ne moom ngeen bëgg waroon a def te mu yomb lool mooy bu lekk gi dikkee, su ngeen mënta may ñii ñu dugg fa mu nekk jox ko ko, ngeen mën a may Ousmane Sonko moom mu mën a ñëwal boppam jël si lekkam. Loolu it xanaa nag lu mu jafe-jafe loolu war naa mën a nekk. Su boobaa dana wóolu lekk ga ba war koo mën a lekk. Waaye li mu joxe comme lay ne moo tax lekkul, am na ci plein droit. Te man su doon mën a ma seq kook ñu mel nii, noonu laay doxale, noonu laay doxale. Macky Sall nag laay dolliwaat rek, moo fi waxoon ne moom gaynde guy nelaw la, moo ko waxoon. Waaye bi yoon nag gisuma gaynde guy nelaw, nit kuy ñoddi geenuk gaynde laa gis. Geenuk gaynde moom nga càpp di ñoddi.
Su ma yeboon, su ma doon yow, danaa wàññi ñoddi gi, wala ma sax ma bàyyi ko, ndax li nga nekk baaxul, yoon wi baaxul. Wax naa la ko ba tàyyi ci yeneeni vidéo yu bokkul ak yi. Dégg naa nag ay nit naan Sénégal bu amee jàmm, dégg nga, diw moo ci def lii, diwa ca doxlee. Waxuma laak nag ñu naan ñaanu mag ñi, may leen nu, may leen ñu jàmm. Ñaan yu mag yi moom nekkatu fi moom, ndax li ñuy dund moom, ku ñuy ñaanal ñaan ngay nangu doo ko dund. Bu dee ku ñuy waxal wala ku ñuy waxtaanal wala ku ñuy lijjanti ci suñuy mbir, lijjanti kooguñu. Ñun fii li ñu nekkee mooy di xiif, di mar, fees dell ki bor, ndax wut loo lekk, di leb ba boutique ba mënatoo faa leb, di leb ba mënatoo dem marché. Loolu la ñuy dund ñun. Li may wax nag, jëlal 100 Sénégalais, 90 yi laa la ne lii la ñuy dund. Ñi ca mën a ko néew mënatuñu ko, ndax seeni mbokk dañ leen a sëkkatal ci di ñaam ndimbal. Lii fi nekk. Xale yi tukki tey jii, li ñuy yónnee ci réew mi, bu fekkoon ne réew mi melul nii, ñooña ba tey tabax nañu ay taax di ko luyee di ca amas tuut. Waaye kenn mënu cee denc dërëm weer ak moroom ma, ndax dimbali say bokk, dimbali say wayjur, dimbali say xarit yi nga xam ne ñi ngi fii te mënoo leen a seetaan. Li ñuy dund ñun mooy feebar te mënoo faju, liggéey boo xam ne yaa ngi ciy xëy suba ak ngoon te mënatoo cee faj sa soxla. Loolu la ñuy dund. Li ñuy dund mooy géej gu amatul ay jën, ngay lekk yabooy te mënoo koo jënde lu yées 100 benn yabooy. Li may wax it, waa marché bi duñ ma bàyyi may wax caaxaan. Càmm gi mënatula assurer suñu tabaski, waxuma la di assurer leneen. Looloo tax mu cher. Li nag di jar, li bëy di jar Sénégal, li nag di jar Sénégal, li xar di jar Sénégal, jaru ko ci dëkk yi ñu wër. Amul ci benn nag. Bañ nañ ko ba foofu lay jógee, ñu koy indi fii di ko jaay ak lañ ca teg ci tax ak leneen leneen. Kon foofu la càmm gi toll. Suuf si woon ci réew mi saax-saaxee nañ ko, paccoo nañ ko. Loolu la ñuy dund. Mbell yi, phosphate ak zircon gi ci des, loolu bés bu ma defee vidéo wax naa ko. Kon lii la ñuy dund. Kon amuñu jàmm. Kon ku ne am nañu jàmm ba naan diwa ñu may jàmm wala ñaanu mag ñee fi ne, da ngay wax lu la neex. Nekk ci sam réew tumuranke daal, ba soo xëyee suba yaa ngi lijjanti loo génne réew mi. Looloo fi ne. Moo tax gune yi dugg gaal yeeka leneen di dem. Fii bu neexoon kenn du fi toog, kenn du fi toog. La xale ba waxoon, mu ne ko: "Ah, réew mi neexatul de." Mu ne ko: "Waaw, neexul, waaye naa ñëw rek." Kon lii la ñuy dund nag ci réew mi. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.